Téléspectateur ak téléspectatrice Leral TV ak Leral.net, di ñëw seen émission bi ngeen taamu, bëggal ko seen bopp, di Leral Taal. Leral Taal di am tous les mercredis à 16h fii ci Leral TV ak Leral.net. Mën ngeen ko seetaanal suñu Facebook wala si suñu page YouTube yi. Tey nag Leral Taal dafa doxantu ba fii ci Ouest Foire, Khadija Séduction di madame Diagne. Leral Taal nag, suñ ko waxee, lépp loo xam lu jëm ci sañse la, yëre, dàll wala accessoire. Mais tey dafa changé affaire yi, dafa ñëw ci li nga xam ne mooy sañse biir néeg. Sañse biir néeg, bu ñu ko waxee, femme mariée yi ñoo tax ñuy wax ak ñi nga xam ñi ngi waaj a dugg ci néegu sëy. Ngeen préparé, jël bic te noté, xam ne ci Khadija Séduction, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu affaire de jonge, séduction rek, di ngeen ko am fii. Kon sama gars yi, ngeen topp ma dugg ci biir, xoolal leen Khadija Séduction lan la leen indil ci Leral Taal. Salaamaaleykum Khadija Séduction, madame Diagne. Ah, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey nag Leral Taal yow la ñëw seet si fii sa boutique di Khadija Séduction di madame Diagne. Leral Taal nag, bu ñu ko waxee, waxuñu lu jëm ci yére wala dàll, ay accessoires, ay beauté, déedéet. Dañu wax ni sañse ñaari façon la: sañse ci biti ak sañse ci biir. Sañse ci biti nag mooy sol yére, sañse yaa am gën a xam. Sañse ci biir nee nag mooy li nga xam ne fekk nañ ko ci boutique bi, muy affaire ay nuisette, ay fer ñoomin seen. Yéen a ma gën a xam, yéen jeeg yi, yéen a ngi seetaan, xam ngeen li may wax, yéen a ma ko gën a xam. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi waaj a dugg si néegu sëy, xam leen ni adresse bu baax bi fii la si Ouest Foire, côté Brioche Dorée bi. Après dinañ dugal numéro bi, ngeen woote, ñëw commencé préparer, bégal seen alaaji yi. Madame Bonheur yi, fii nag mooy confirmation bi, fi ngeen di xam, fii la ñuy xam les vrais madame Bonheur. Kon nag ma bàyyi Khadija mu nuyoo ak ñun téléspectateurs yi, ñu xam tey lan la ñu indil si seen émission bi di Leral Taal.
May nuyu waa Leral Net, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Ñoo ngi fii ñun pour lépp luy neexal kër rek, di neexal néeg bi daal, ci loolu la ñuy dox. Lépp lu jëm ci wàllu jonge daal, ñu ngi ci biir.
Voilà, kon ñoo ko déggandoo. Kon bu leen dem, bu leen zappé, topp leen ma ñu xool lan moo xew ci boutique bi. Voilà, comme ni ma leen ko waxee, topp leen ma, boutique bi yëpp lañ nar a wër, wax leen li nekk si boutique gu Khadija Séduction lépp. Jéeg ji, yéen ñi nga xam ne yéen ngi waaj a dugg ci mariage yi, xam ngeen ni fan yi sax mariage dafa bari, ngeen commencé préparer, bégal alaaji yi. Madame Bonheur yi, yéen laay waxal, waxuma ak keneen. Ah waa Khadija, lii peñe bi moom, lii diis na di, lii lan la?
Loolu peñe la.
Ak ay composant am nii.
ay Composant am ci biir.
Voilà.
Ci am trois variétés cuuraay. Am serviette.
Waaw.
Am sa sëru sër bu am jom boo war a mën a defal alaaji si guddi gi, ak perle yëpp ci biir.
Ah, lu blanc li mooy serviette bi.
Mooy serviette bi.
Waa baax na, kon yéen ko gisandoo te commencé guñ nag. Kon topp leen ma ñu continuer si Khadija Séduction. Lii ay kii la.
Loolu ay soutien.
Li ay soutien la xale yu jigéen yi. Yéen ñëpp kaay nag, nekk lu fii femme mariée yi kese, yéen xale yu jigéen yi seen wàll mi ngi fi. Khadija.
Loolu ay lingette.
Ay lingette la. Voilà, yéen a gën a xam. Khadija, lingette yi xam nga jéggi comprendre nañ.
Jéggi comprendre.
Waaw, d'accord.
Pourtant xale yu jigéen yi sax dañ koy yor souvent.
Dañ koy utiliser.
Parce que dañ koy yor pour seen loxo bu taqee. Da ngay jël benn lingette.
Ak démaquillant dafa mel ne da koy def. Voilà, mën na démaquillant aussi.
Démaquillant.
Aha, lii nii.
Loolu ay parfum la.
Voilà, gis nga.
Parfum classe yu neex sax.
Ay parfum de classe la, yii yëpp ay parfum de classe la. Waaw, dafa mel ne jinjeer laay seen de.
Waaw, te boo xam dafa am limon, am jinjeer, am miel.
Déedéet kay.
Bu monsieur xëyee rek suba teel bi rek nga defal ko benn tasse jox ko. Surtout sedd bi nii day baax, waaw.
Mu naan. Waaw, kon baax na, gis ngeen ko nii.
Day sawar.
Jinjeer la, foo leen ko seen rek daw leen falaayam. Waa lii li may seen nii, Khadija, lii.
Crème épilatoire.
Waa baax na, crème épilatoire mi ngi nii. Nekk lu fi nag femme mariée kese, pour ñëpp la, ndax dañoo toll jamono boo xam ne nag jamono tàngaay la.
Épiler ba mu set.
Aha, da nga koy soxla, da ngay soxla.
Boobu crème mais la.
Voilà.
Pour loxo yi nooy, parce que il faut mu nooy pour booy raay monsieur.
Pour boo leen di bës seen alaaji yi sax nag dafay baax pour seen loxo yi mën a nooy.
Boobu massage pour monsieur la.
Ah, pour monsieur kese la.
Waaw, dañ koy defal crème massage, gommage lay nekk.
Baax na, célibataire yi, wax naa leen wut leen jëkkër ngeen lànk, toog leen foofu.
Boobu gommage la pour corps.
Aha, lii ay parfum la.
Waaw.
Gisoo?
Boobu ay parfum.
Yëpp ay parfum la. Yii yëpp si boutique Khadija Séduction kese nga ko mën a fekk. Mu ngi nekk Ouest Foire, côté kii bi Brioche Dorée bi. Après di ngeen jël numéro bi, ngeen woote, ngeen ñëw seet si ko. Lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu taaral biir néeg la. Monsieur Beck bu xëyee bindal la chèque, nga daal di kontaan, Sénégal jëm kanam. Kon ñu continuer. Khadija, yëpp ay parfum la. Yëpp ay parfum la.
Khadija la.
Ah, mélange yi Khadija la tudd.
Khadija ñëw.
Yii yëpp ay parfum la.
Ay parfum la.
Ay parfum de classe.
Dañu am ay oud original. Oud huile.
Voilà, oud original xam nga yombul te da koy jaay. Yëpp ay parfum la.
Ay déodorant.
Bi mooy Khadija, yëpp Khadija la, Khadija moom moo ko defar.
Mélange Khadija yi.
Mélange Khadija yi la. Voilà, Khadija Séduction. Ba tey pareeguñu de. Lii may seen dafa mel ne gowe la.
Voilà, yéen a gis goowe bi.
Yoo xam ne ñoo koy defaral suñu bopp. Mooy saaf bu neex. Boo xam ne ñun ñoo koy defar. Composant yëpp ñoo koy def. Mais boo si tegee benn rek.
Xanaa bii mooy bi nga taaloon bi ñuy dugg kon?
Waaw, moom la, moom la.
Waaw, am na nu mel bii. Bii am na nu mel. Yii yëpp si boutique gu Khadija nga ko mën a fekk. Mooy yu ndaw ndawaan yi. Yi ay lan la yu sew yi?
Yooyu nag dañuy jaay chicha. Pour les filles qui prend le chicha.
D'accord, kon xam nga Khadija nekk lu fi femme mariée kese. Vous les filles, yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg di def si saa, am naa ay xarit, xam naa dinaa leen ko jox après. Voilà, gis nga mi ngi nii. Yii yëpp da ngeen koy soxla ci seen kër yi. Khadija Séduction yemul kese ci lu jëm si wàllu nuisette wala dara, day def jaay ay rouge à lèvres. Yëpp ay rouge à lèvres la. Yi ay kii la, eyeliner wala mascara.
Ñaar yëpp deux en un.
Waa, deux en un la. Day jaay ay cils aussi. Gisoo cils yi da nga koy teg te du la amal benn problème. Ay crayon mu ngi nii, bii noir la, bii kii la, rouge bordeaux ak kii bi ban couleur la? Bleu. Voilà, mi ngi nii. Yii yëpp si boutique gu Khadija Séduction nga ko mën a fekk. Nekk si Ouest Foire. Boo ñëwee rek di nga ko gis. Pinceau yi, te ñi nga xam ne da ngeen bëgg di maquiller seen bopp, mën ngeen ñëw fii jënd ko. Lii dana leen amal njariñ parce que bu nekk ak li mu war a def la. Waa Khadija, li may seen rouge noir yi, man maa ngi mel ne ku nekk Saint-Valentin.
Waa, gis nga.
Rouge rouge gi kii yi.
Ay bougie la.
Waa, baax na.
Décoration. Mën nga teg sa coiffeuse. Mën a def dîner tête à tête. Yaay xool foo ko bëgg a Yéen ñaar kese.
Yow ak monsieur kese. Waaw, baax na.
Wala nga teg ko décorer ko coiffeuse bi, day rafet.
Yëpp fi nga koy fekk si boutique gu Khadija Séduction.
Yooyu yëpp en promo l'instant.
Nekk si fii si Ouest Foire.
Yooyu ay pour pédicure, manucure, booy defal sëñ bi.
Voilà. Xam nga léegi si nag di bàyyi sa jëkkër muy dem di def pédicure feneen sax dafa wóorul.
Bokkul ci jonge.
Il faut que nga am affaire yi sa kër di ko defaral ba mu baax.
Di ko defaral sa bopp.
Voilà, man yow laa gëm. Mi ngi noonu. Gisoo, yii yëpp pour pédicure la. Mën ngeen ko fekk fii si boutique Khadija Séduction.
Ci biir.
Ak sel yi ani ñu.
Sel bi moo nekk noonu, paquet yooyu.
Mooy lii nii. Ah d'accord.
Sel pour pédicure bi la.
Gisoo Lii lépp fii nga koy fekk si boutique Khadija Séduction. En tout cas daal, femme mariée la fi nekkal. Lii yëpp si suuf ay cuuraay la. Cuuraay façon bu nekk nag di nga ko fekk.
Yëpp fi am.
Yoo xam ne Khadija moo ko defaral boppam, yoo xam ne ay cuuraay jidda da nga koy jaay.
Cuuraay jidda.
Aha, day jaay yëpp, yi yëpp ay cuuraay la. Boo leen ñëwee si boutique bi.
Njaq bi mooy bu mag boobu noonu.
Mooy bu mag bi, mooy njaq bi.
Bi am na lu extra lu nekk ci biir. Day dindi humidité.
Macha Allah.
Néeg bi day xeeñ neex lool sax.
Mooy bu mag bi, mooy ponkal mi. Voilà, gisoo Khadija, xam nga lii.
Deux pièces yi, waaw, dañuy def promo deux pièces yi.
Deux pièces yi promo la nekk, kon gaaw leen gaaw ngeen ñëw ci promo bi commencé. Dafa mel ne yéen a ngi waajal benn vente privée. Mu war a nekk fële ca si Plaza. Kañ la war a doon?
Muy nekk vendredi, samedi, dimanche prochain.
Vendredi, samedi, dimanche. Kon mi ngi noonu, ngeen préparé ko, ngeen mën a ñëw si vente privée bi, daal di profité ci promo bi, ngeen mën a am ay bagages yu yomb te neex. Bu ko defee boo leen demee, monsieur da leen di bindal chèque, ngeen ñëw jëndaat. Sénégal jëm kanam.
Jëm kanam.
Khadija, lii ay lan la?
Boobu ay Nescafé la pour góor ñi.
Voilà, mi ngi nii.
Waaw, day yokk puissance.
Baax na, lii fu xale mi ngi nii. Yooyu yëpp Khadija fii nga ko mën a fekk.
Waaw, ci kër gi la. Yooyu yëpp fii lay xew.
Fii dafa am zone de danger, dafa mel ne de.
Waaw, boobu zone de danger bi pour les hommes la, côté boobu.
Waaw, côté bi zone de danger la.
Côté des Waaw, foofu
Xale du fi taxawaalu. Mu ngi nii, yii yëpp nii fii nga ko mën a fekk. Khadija Séduction, Ouest Foire la nekk, côté Brioche Dorée bi. Boo ñëwee di nga am li nga bëgg yëpp lu jëm ci wàllu séduction. Fii nga ko mën a fekk ci boutique Khadija Séduction. Li ay cuuraay la, waaye yan xeetu cuuraay la te tëjewul nii?
Waaw, boobu poudre la.
Bi mooy poudre gowe bi.
Gongo, gongo, xam nga bu njëkk mag ñee.
Gongo, voilà, mu ngi noonu. Yi ay cuuraay kii la, li ay gowe la. Bii mooy ban?
Bant càdd.
Bant càdd baa ngi nii, yéen ko gisandoo. Bii Bii tamit bant càdd la ak bii aussi.
Bant càdd bi la.
Waaw, baax na. Yii yëpp si Khadija Séduction ngeen ko mën a fekk, mu nekk fii ci Ouest Foire.
Dañ lay defal pot yoo xam ne fii ba Sedd bi di jeex sax doo jëndaat cuuraay.
Kon mi ngi noonu, sedd baa ngi waaj a ñëw, da ngeen koy soxla, da ngeen di ñëw jënd lu bari, comme ça doo leen ko manqué, ndax xam naa ne fi mu jamono bi toll nii, boo xefee tuuti, boo ñëwee da nga fekk affaire yi yëpp jeex. Yii yëpp ay parfum la, si boutique gu Khadija Séduction rek nga ko mën a fekk, nekk si Ouest Foire.
Mélange la, mu ànd ak fer bi.
Ah, bii mooy fer bi.
Fer bi lay Dànq la.
Fer bi nu mu tudd moom? Ah.
Dañ koy xooj, bu ko defee nga koy takk sa ndigg, foo toog rek di xeeñ neex.
Ah voilà, mooy xet bi xeeñ te duñ xam fu muy jógee. D'accord, bii la kon.
Comprendre ngay ñëw indaale sa odeur bopp.
D'accord, jóge nañ ci parfum yi, jóge ci yu baax baax yi nga xam ne si boutique bi nga ko mën a fekk. Ñoo ngi ci li nga xam ne mooy fer yi nag. Fer yi am na si yoo xam ne man sax àttanu ma ko. Yii yëpp si boutique Khadija Séduction nga ko mën a fekk. Baax na, xaaral ma bàyyi côté boobu, àttanu ma yooyu. Gisoo leen Ay couleur yu doy waar la. Couleur yi dafa mel ne moom mën na lampe de.
Waaw, mën na lampe.
Voilà.
Boo fayee lampe bi day joxe éclat boppam.
Dafay tàkk. Waaw, baax na. Femme mariée, kon préparez-vous ngeen ñëw jënd si période yu baax yi.
Waaw, ak jéeg ji.
Ak yii jéeg ji nga xam ne dañu bëgg a bégal alaaji yëpp, fi nga ko mën a fekk si boutique Khadija Séduction.
Yu baax a baax.
Voilà, gis ngeen ko. Fer yi de dafa mujjee lëj. Yi nga xam ne ay différents kii la, ay différents taille la.
Waaw.
Ku nekk ak bi lay jot.
Ak sa ndigg.
Nga xam ne fer yi yow yaa koy nasal sa bopp.
Maa koy nasal sam bopp.
Ah, macha Allah.
Jigéen ñi war di takk fer nag.
Waaw, dégg naa dafa baax.
Xam ne am na jéeg ci kër gi.
Dégg naa jéeg bu nekkee ci kër dañoo war a xam ne jéeg moo nekk ci kër gi.
Parce que ndiggu jigéen du mel ne comme ndiggu góor. Dañu war a takk fer.
Du yoon.
Waaw, muy yëngatu.
Loolu du yoon, loolu warul am sax. Kon Khadija, nga xam ne madame Diagne, nga xam ne kon ñi nga xam ne dañu bëgg a téye alaaji, téye ko fu dëgër, yow jàpp nga ne yow bu ñu ñëwee ci yow dinañ am résultat?
Waaw, dañuy am résultat. Parce que dañ lay teg ci yoon.
Voilà.
Waaw, toog yoon la, yoon boo xam ne moom boo ko toppee incha Allah moom résultat ngay am moom.
Bëgg naa loolu. Ku wóolu boppam ci li muy def. Mu ngi noonu, gisoo yii yu sew yi la.
Waaw, yi jànq ji la. Parce que ñoom dañuy préféré bu ñu solee jean muy feeñ.
Waaw, gis ngeen ko, mi ngi nii.
Waaw.
Dama ko àttalul ndax dafa xaw a bari. Yu sew sewaat yi pour les filles yi nga xam ne bëgguñu, comme li mu wax sànq rek, ne leen ndiggu jigéen warul wét, da ngeen war a takk si fer yi. Li ay yi am chaîne yi aussi.
Waaw, am na. Paañ la.
Lii tamit ay chaîne la.
Ay chaîne ndigg Ay chaîne ndigg.
Yëpp ay chaîne la, ay chaîne ndigg la. Gisoo, yëpp ay chaîne ndigg la.
Ay chaîne ndigg yi la.
Chaîne yi moom, Khadija, nu mu demee nii?
Chaîne ndigg yi ngay takk rek, mais ñun dañu bëgg a harmoniser ndigg yeeg yooyu. Parfois daf ciy baax di ko harmoniser muy xaw a am génn noonu.
Waaw, baax na. Nga xam ne dafa mel ni affaire yi moom jour bu nekk ak li nga war a takk ak li nga war a def. Dafa mel ni affaire yi comme ay nuisette a ngi fi, nuisette bu nekk dafay ànd ak fer wala affaire yi nan lay demee?
Waaw, nuisette bu nekk day ànd ak feram. Jigéen daal chaque jour dafa war a takk fer. Boo ko takkul di génn sax nga takk ko ci kër gi.
Ak femme mariée yi naka la ñuy def? Dañuy ñëw, par exemple am na ñoo xam ne bëgg nañ bégal alaaji mais amuñu ci expérience, suñu ñëwee dañuy ñëw.
Wax leen ni ñuy def parce que Ñun waa Dakar dañuy wax ne jigéenu Dakar dañu tubaabe.
nga teg leen ci yoon.
Mais góor daal il faut nga am lu ko retenir ci kër gi.
Dëgg la.
Waaw, parfois soo ko meree sax boo dóoree per bi mu xaw a am réaction. Yooyu da ciy baax.
baax na Bëgg naa ko wóolu boppam.
Waaw.
Dégg naa jéeg da ngay marqué sa empreinte ba benn jéeg du fa ñemee taxaw.
Déedéet, noonu la.
Kon ñoo ko déggandoo, Khadija dafa wóolu boppam, madame Diagne. Képp koo xam ne bëgg nga bégal alaaji, yaa ngi bëgg a dugg si sëy wala nga dugg si sëy bëgg a bégal alaaji, xam nga concurrence bi, affaire wujje bi du si affaire defante, déedéet, fii la affaire bi. Lay ñëw si Khadija, jënd ci madame Diagne, jënd say affaire, dem bégal monsieur.
Def ba mu baax.
Mu kontaan bég ci yow, problème du am. Vous les filles, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi waaj a dugg si néegu sëy, bu leen ko raté, ñëw leen fii, ñu ngi waaj a def benn vente privée fële ci si Plaza. Boo leen demee di ngeen fa am lépp loo leen bëgg lu jëm ci wàllu xeetu neex-neex, gowe, cuuraay, nuisette, fer, lépp mi ngi fi, lépp fi am, tout, dara manqué wu fi. Te kër yi dañoo war di neex, di xeeñ lu neex, te période bi ñu nekk période seddaay la, seddaay baa ngi ñëw, kër yi dafa war a neex, di war a gunguni. Boo tollee ca bopp koñ ba ñoo xam ne kër gi jeeg moo fi nekk. Pour cuuraay yi da nga koy xool rek, da ngay am envie taal ko parce que affaire bi rafet bi mu rafet, lii da ngay am envie jël ko taal cuuraay bi.
Boobu si promo bi la bokk.
Bi yëpp, lii yëpp si promo la bokk, trois yi loolu koy jaay.
25 000 promo bi.
Waaw, gis nga ni mu yombee, trois yi 25 000. Adresse bi fii la ci Ouest Foire, Khadija Séduction, madame Diagne. Numéro bi nekk 77 849 08 28, 77 849 08 28. Am nañ page Facebook, Instagram, fépp ñu ngi WhatsApp. Boo leen woowee ñu jaay la. Yéen ñi nga xam ne nekkoo leen Sénégal aussi, mën ngeen ko woo mu préparé leen, jox leen ko GP yi, ngeen ñëw alaaji bëgg, ndax Europe instant bi dafa sedd, yaa ma gën a xam. Khadija, yii yëpp ci affaire kii la. Lii lu mu doon nii, Khadija?
Boobu teinte cheveux la.
Ah, lii teinte cheveux la. Aha, pour kii la, pour xale jigéen ñi.
Waaw.
Ñëpp la fi nekkal moom.
Ñëpp la fi nekkal, gis nga.
Aha, lii.
Yooyu ay cuuraay la. Cuuraay Dubaay yi la.
Lii mooy cuuraay Dubaay yi, yéen ñi nga xam ne moom ngeen préféré, parce que ku nekk nag ak bi nga bëgg a taal, ku nekk ak sa goût, ku nekk ak sa jëkkër bi mu bëgg, boobu rek ngay mën a jënd. Mën ngeen ñëw fii si boutique bi. Gisoo yii yëpp ay cuuraay, ay cuuraay la, yii yëpp ay cuuraay la. Si boutique bi ngeen ko mën a fekk. Yi nekk dafa nekk promo, mooy yii nii. Trois yi ñu ngi koy jaayee 25 000. Lii Khadija, boutique bi.
Boobu ay ovule la. Ñett mooy nekk ci biir. Traitement lay nekk.
Waaw.
Boobu bassine la, da nga koy teg sa chaise anglaise pour boo bëggee def sa bain intime. Vapeur bi day dugg, ndox bu tàng bi di dugg. Xam nga mu njëkk mag ñi dañ daan toog ci paan. Mais léegi dañ ko moderniser, defar leen ay yoo xam da nga koy teg ci kaw chaise bi rek.
Mu ngi noonu, jamono day dox.
Toog, waaw.
Jamono day dox, dafay dox, da ngay dox ànd ak moom. Voilà lii.
Yooyu ay parfum chambre la.
Ay parfum chambre la, gisoo.
Parce que am na ñu góor ñoo xam bëgguñ cuuraay.
Voilà.
Nga leen di parfumer lal bi.
Te xet bi dafa mel ne sax dafay des boo ko defee.
Day des bu baax si lal bi. C'est que jigéen daa war a parfum njegenaay yeeg drap yeeg couette yi ba mu xeeñ.
Dafa am solo. Dafa am solo. Yii yëpp ay parfum chambre la, yii yëpp moom la.
Da ciy neex,
Mën ngeen ko fekk si boutique Khadija Séduction. Mu ngi ni, yii yëpp moom la. Gisoo bi Bi da nga ko fiy fekk, am yentador bi.
Jurikaay yi.
Gisoo, yii yëpp fii nga ko mën a fekk. Boo leen ñëwee fii daal, en tout cas doo leen am loo leen naqari, di ngeen kontaan, monsieur dina bëgg. Alaaji itam dafa mel ne des fois ñoom dañuy faral di jaar pour jëndal madame yi ay cadeau de.
Ay cadeau, waaw.
Khadija, peñe bi depuis sànq maa ngi koy romb. Li mooy lan?
Boobu neb neb la pour ñi nga xam ne dañu bëgg xatal.
Neb neb Dafa mel ne day faj ay feebar yooyu wala dafa am leneen lu muy def?
Li muy def bari na.
Ah.
Waaw, parce que neb neb, damay wax jigéen bu nekk war na am neb neb ci douche am. Parfois mu ciy jël xoj ci bouteille 1 litre di ko raxasoo. Maanaam efficacité bi moom après ngay revenir, ngay doog
Femme mariée te ngeen ñëw fii, Ouest Foire la nekk, ci côté Brioche Dorée bi. Soo leen ñëwee doo leen ko réccu. Li mooy lan?
Boobu quatre côtés lañ koy wax pour problème de fertilité. Pour ñu bëgg a am doom, taxawaayu yàgg yooyu.
Mu ngi leen di expliquer yëpp bi.
Boobu ceeb la. Xam nga yi dafa baax, day dindi trompe yu bouché. Day raxas sa bassine ba mu set. Maanaam bu
Dafa mel ne nag soo xoolee peñe bi dafa lay delloo démb, ndax suñu maam yi dafa mel ne yii lañ doon jël di ko utiliser. Léegi nag comme jamono bi changé na, dafa mel ne da ngeen a delluwaat ci démb, indiwaat ko ci beneen façon pour nit yi gën ko mën a xam.
Ko comprendre.
Ndax loolu laa gis depuis sànq.
Waay.
Bii mooy ban?
Boobu mooy feuille de jekka, aldanke, ceeb. Yii boo ko dee naan, soo ñaqee sax da ngay xeeñ neex. Waaw, dafa nekk herbe yoo xam ne dafa baax te lépp naturel la.
Kon lii moom pour ñëpp la.
Pour ñëpp la.
Baax na si ñëpp.
Waaw, même ñi nga xam ne dañoo am problème règle douloureuse sax dañ koy naan. Daf leen koy fajal, waaw.
Macha Allah, kon mi ngi noonu. Yii yëpp fi ngeen koy fekk si boutique bi. Khadija yemul kese si jaay ay kii nii, ay yëpp si boutique bi ngeen ko mën a fekk. Dañuy jaay ay drap, ay couette.
Drap de lit yu rafet. 6 places ba 7 places.
Pièce lay def.
Nekk ci biir.
Ok.
Drap yu extraordinaire yoo xam ne.
Bu mel ne boutique bi da nga fiy dugg de doo doyal. Ndax lu ne ngay gis. Da ngay dugg doo doyal. Gis nga yi.
Dañuy def lingerie tous les prix.
Xole bi.
Waaw, gis nga. Fii ku fi dugg da ngay am sa bi nga bëgg.
Lingerie yi da ngeen nekk nag promo. Nga xam ne ku ñëw di nga am bu la neex.
Bu la neex.
Rouge, blanc, bleu Biir couleur bu la neex nga tànn dem bégal alaaji mu kontaan.
Yaa xool. Mu kontaan.
Yii yëpp ay lingerie la, mi ngi nii. Yii yëpp fi ngeen ko mën a fekk si boutique Khadija Madame Diagne.
Séduction.
Gisoo, yii yëpp fi nga koy fekk. Rangée bi yëpp moom la. Li ay waa koy dégg naa góor yi ñi ngi ñaxtu ne seen jabar dañ leen di manote.
Waaw, dafa xew. C'est que
Lu doy waar, ñu ngi koy ñaxtu tous les jours. Nga dégg kuy ñaxtu ne jabaram da ko manote démb.
Caabi ji réer.
Caabi ji réer ko.
Waaw, yooyu da ciy baax.
Xam nga lii tamit wóorul, caabi buy réer noonu.
Mais parfois tour bi changé, nga jënd menotte pour menotte far ñu menotte la yow. C'est que jeu yu neex la ci biir néeg nag. C'est que jigéen ak jëkkër ak jabar war ñu am complexe, lu nekk lañ war a def ci néeg bi.
Kon Femme mariée yi, yéen a ko déggandoo. Yéen góor yi mën ngeen ñëw jënd ngeen manote seen jabar yi, puisque dañ leen di manote tous les jours. Ñëw leen ngeen fayu, ndax dóor fayu.
Door fayu.
Yi yëpp bi rouge bi la, bi mooy noir bi, am na couleur yëpp. Aha, Khadija, lii lu mu doon, madame Diagne?
Loolu ay casse-téton la. Nga xale jigéen yéen da ngeen jonge yooyu noonu, da ngeen def ay casse-téton. Waaw, def seen
Waa xale yi bu ñuy doog a dugg si sëy bi moom dañ koy jël.
Waaw, noonu la.
Lépp la ñuy def.
Di def yëpp. Bu ko defee monsieur fu mu génn day gis ne moom lii yëpp jaaroon na ci ba jàll.
Macha Allah. Waaw, dégg naa fulla am fulla mënul paase. Sa jëkkër fu mu tollu xelam di nekk si yow.
Nekk si yow, waaw.
Dafa mel ne ci na nga ko mën a amee.
Amee, waaw.
Aha. Kon mi ngi noonu, yii yëpp ci boutique bi ngeen ko mën a fekk. Yii ay Pyjama homme yi.
Pyjama homme la. Parfois ñuy offrir jëkkër yi cadeau.
Mi ngi ne di ay pyjama homme la. Pour boo leen bëggee offrir seen jëkkër yi ay cadeau, ñu kontaan. Ak période bi ñu nekk nag, dëkk bi dafa xaw a tàngul torop.
Bi pour les femmes la. Deux pièces lay nekk, day nekk short, nekk manteau.
Gisoo ni mu rafetee nii.
Nekkaat beneen Victoria's Secret yu rafet.
Gis nga.
Te en velours te sedd lañ nekk.
Ak seddaay bi, yii yëpp si boutique gu madame Diagne ngeen ko mën a fekk, Khadija Séduction. Boutique bi am na lépp, boo ñëwee li nga bëgg yëpp di nga ko ci fekk. Boutique bi nag dafa bari ay panier. Am na panier bu ñu njëkk a jot, am na beneen bu ñu jot fee, am na beneen bu ñu jotaat, am na beneen bu ñu jotaat, am na panier bu nekk nii bu ñuy waaj a jël. Lii ay lan la moom?
Yii ay boule la. Boule brésilienne la. Bii cinq couleurs la. Ou bien six couleurs sax la bii.
Moom dañ koy lekk?
Non. Bii genre lubrifiant la.
Ah d'accord.
Waaw, yaay xool saveur bu la neex. Bu tey nga def menthe, fraise, glace. Noonu la ko mos a di sentir.
Kon yéen ko déggandoo, waxal na ko boppam. Kon mi ngi noonu. Lii ay
Boobu œuf tenga la, boobu ñu bari xam nañ ko, œuf tenga bi moo nekk.
Dama foogoon nen la, may nañ ko omelette lekk.
Waaw, nañ ko omelette, gis nga.
Gisoo.
Boobu vibreur la.
Pañe bi nga xam ne pañe bi yow Khadija, li madame Diagne, li ci nekk yëpp moom lépp am njariñ. Lépp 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 am njariñ, tout. Lii mooy li ñu wane woon sànq.
Bul bi deux bi la, deux bi moo nekk noonu.
Mooy mante bi.
Yëpp promo la fi mu toll nii.
Khadija dafa nekk nag si promo. Képp koo xam ne si ne bëgg nga profiter ci promo yi, nga commencé dajale tuuti xaalis daal di ñëw. Boo ñëwee dina la jaay. Mu ngi nekk fii ci Ouest Foire, côté Brioche Dorée bi. Numéro bi nekk 77 849 08 28, 77 849 08 28. Am na page Facebook, Instagram, mu ngi WhatsApp aussi. Yéen ñu nekk Sénégal, ñi nekkul Sénégal, yéen ñëpp lii da leen di intéressé, parce que nag sëy du nekk si WhatsApp bi rek ay madame Bonheur. Da ngay ñëw fii jënd, daal di wane, marqué sa empreinte ba benn xale du fa nangoo taxaw. Pareeguñu si boutique bi, ñu ngi nii di dem di.
Ay nuisette la.
Yëpp ay nuisette la. Boutique bi da ngay dugg, façon kii bu ne nga fiy fekk, nuisette bu ne nga fiy fekk. Yëpp ay nuisette la yëpp.
En plus dañuy defaale même en gros pour ñuy jaayaat.
Voilà, day def en gros pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di jënd di jaayaat ñeneen ñi.
di
Nuisette yi am na fii yëpp, si boutique bi nga koy fekk. Yëpp ay nuisette la. Yi ay drap la.
Ay drap la, waaw.
Yi ay drap, rangée bi yëpp ay nuisette la. Fii nga ko mën a fekk ci boutique Khadija Séduction.
Ay drap Coton 100%.
Drap yi coton 100% la. Am na ñoo xam ne seen yaram coton rek lay nangu. Mën ngeen ñëw fii, di ngeen ko fi am. Lii pour kii la?
Pour les hommes.
Pour les hommes la.
Góor ñi.
Yii yëpp.
Caleçon yi, sous-vêtements.
Ak caleçon yi. Gisoo.
Deux pièces yi.
Deux pièces yi yëpp pour les yéen ñi nga xam ne yéen ngi sëy te bëgg daal bégal alaaji yi ba ñu kontaan. Rangée bi yëpp ay nuisette la. Yii yëpp.
Nuisette coton la.
Façon nuisette bu nekk nga fiy gis, parce que ku nekk ak sa goût, ku nekk ak couleur bi nga bëgg, wala ku nekk ak façon bi nga bëgg, ak façon bi sa jëkkër bëgg tamit moom ngay sol. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee di nga fi fekk yii yëpp. Yëpp ay nuisette la. Dañu nekk ci promo ci mois de décembre bi. Ngeen profité bu baax, ngeen ñëw. Soo leen ñëwee di ngeen fi fekk lépp lu jëm ci wàllu sañse biir nekk. Dañuy wax ni sañse du biti kese, sol sa yére wala sol sa daal bu rafet. Déedéet, biir néeg bi dafa war di sañse, alaaji di war a bég, jëkkër yi di bég. Yéen les femmes mariées, ngeen préparé bégal jëkkër yi. Waaw, defante foofu la, da ngay bégal sa jëkkër ba mu kontaan. Les filles, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi waaj a dugg ci néegu sëy tamit, bu leen ko raté, préparé leen, ngeen ñëw ci boutique bi jënd dajale. Am na xale jigéen yoo xam ne aussi seen problème yépp loolu la: jënd tey dajale, jënd dajale, jënd dajale.
Daas fanaan daal.
Ndax sëy day bette, dafa mel ne.
Waaw.
Te bu la affaire yi bettee, da ngay ñëw fekk Khadija am yoo xam ne xale jiiroo nañ ko, jeex na. Soo ko amulee rek dafay sonn. Kon ñu jàll ci beneen boor bi. Lii yëpp ay drap la, ay drap de lii la. Fii nga koy fekk ci boutique gu Khadija Séduction, madame Diagne. Rangée bi yëpp nag moom la. Boo leen jëlee numéro bi daal ñëw, li ngeen bëgg yëpp di ngeen ko fi am, muy drap, muy nuisette, muy ay serviette. Voilà, yi may seen ni dafa mel ni ay serviette la yu blanc yi. Gisoo, yëpp fii nga ko mën a fekk si boutique gu Khadija Séduction, madame Diagne. Fi mu ne nag dafa nekk si promo, ngeen gaaw daa dee ñëw daal di profiter bu baax a baax. Yooyu trousseau maquillage la.
Maquillage la, waaw.
Nekkul fi kii rek, nekkul fi femme mariée rek. Yéen les filles yi nga xam ne ngeen bëgg di maquiller wu, di garder seen maquillage te du am problème. Lii yi nga xam ne ngeen def si saa mu ngi nii, ngeen ñëw jënd commencé. Yi nga xam ne ñoo xam ne si saa moo leen di dundal, ngeen ñëw jënd. Mi ngi nii, mën na lépp. Charbon yi, ma ne charbon yi mi ngi nii, mën na dem aussi ci ànd cuuraay yi. Gisoo, mi ngi nii, yëpp fi nga koy fekk. Ànd yaa ngi nii. Léegi dafa mel ne boyal jël këriñ di taal dafa xewee.
Bi électrique la.
Voilà, yi ay ànd la, ay ànd électrique la. Kubéer bi dafa wadd. Bi am na doore bi moo nekk nii, bi argenté bi la. Gisoo, yii yëpp fii nga koy fekk. Nga xam ne da ngay jël rek daal di branché, teg sa cuuraay.
Daal di xeeñ.
Nga koy daal di defee. Lii
ay décoration, ay cadeau la.
Ay cadeau la. Vous les hommes, bu fekkee da ngeen bëgg a bégal madame yi, du ci ñàkk des fois ngeen jaar jënd lii.
Ñu lay racole chicha la.
Yi ñuy def si saa mi ngi nii, racole yaa ngi nii, di ngeen ko fi fekk. Lii aussi Manoti yi la nekkoon, wax nañ ci sànq.
Manoti la. Rose clair bi.
Góor yi, yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg a fayu, ñëw leen mu jaay leen, ngeen daal di kontaan. I love you. Gisoo, nga nii, mu ngi nii, lii.
Ay décoration coiffeuse rek la wala?
Waaw, da ngay teg sa néeg rek. Monsieur su gisee rek xam ne I love you bi moo ko moom, mooy borom, kenn moom ko keneen. Boîte à bijoux la, mi ngi nii.
Nga teg sa coiffeuse def.
Ngay teg rek, jël say bijoux def ko ci, du réer, patu jaara du réer wala dara du la réer. Lépp loo bëgg mën nga ko ci denc. Yi aussi
ay ànd la.
Ay ànd la. Ànd yi nag dafa am façon yu nekk, façon bu nekk mi ngi fi.
Boobu tam ànd la.
Bi aussi ànd la.
Mën na dem ci bureau, mën na dem fu la neex.
Voilà, des fois da ngay soxla xet bu neex sa bureau. Yi ay serviette blanc la. Yii yëpp mën nga ko fekk si boutique Khadija Séduction. Kon ñu continuer boutique bi, da ngay ñëw fekk fi lépp lu jëm ci wàllu sañse biir néeg. Tey sañse biir néeg ci leen ñëw, jëmuñu sañse biti, ay tissu ak ay dàll. Dañu sonn ci gis loolu. Xale yi ñoo recommandé, nee nañ naa dem si ñi nga xam ne ñooy jaay yu baax yi, ma wan leen ko, ñu daal di dem jëndi. Lii nag mooy lan, yow madame Diagne, lii lu mu doon?
Boobu plume la.
Ah, lii mooy plume.
Waaw, boo dee wax Foo nga def sexy.
pour les femmes mariées.
Def sa bopp bu sexy rek, yor sa plume.
Kon booy wax ak moom dafa am noo war a mel.
Waaw, am yooyu raay, am foo koy teg.
Yéen a déggandoo.
Waaw, plume bi.
Mi ngi nii. Ñaari côté la am de, nu mu demee nii?
Waaw, beneen côté bi moom parfois xale bu góor bi di la ci dóor dóor yi am jom. Waaw, da ciy baax. Lépp ci lekk séduction la rek.
Les femmes mariées, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen di foo ci biir kër gi, gaaw leen ngeen ñëw doxantu, daal dee ñëw si boutique bi. Ma xool bi.
Bi ensemble la.
Bi mooy kii bi. Bi rose bi la.
Day ànd ak manteau bi.
Ah, d'accord.
Nga def à la sénégalaise rek. Génn ci sénégalais Waaw, dafa xew.
Waaw, dafa mel ne paañ yi nag dañ ko xewal. Dafa rafet.
Ajjuma dañuy def cosaan.
Waaw, yaa dégg, nee na àjjuma dañuy def cosaan.
Waaw, dellu maam.
Li kenn mësu koo gis.
Dañuy def sëri maam yi yëpp ci am.
Ma xool bi, noir bi. Yëpp fi nga koy fekk si boutique bi fii kase kase kase. Adresse bi benn la, Ouest Foire, côté Brioche Dorée bi, c'est Khadija Séduction. Gisoo noir bi, yii yëpp fii nga koy fekk. Am na bu ma gisoon sànq boo xam ne dafa rafet. Des fois dañ koy gis ñu koy laajte naan ku ko am. Mi ngi nii, moom moo ko am.
Cristal.
Fi nga ko mën a fekk. Bu baax bi la. Gisoo, robe la, xaw ma lu mu doon.
Robe la.
Gisoo.
Robe la. Su fees rek taajee ko reer.
Gisoo.
Monsieur day kontaan.
Nee na nga koy taajee reer, monsieur moom du reer bu boobaa. Lii lépp fi nga koy fekk. Noir bi moo nekk nii, bi blanc bi la. Noir blanc.
Am nañ tamit ay slip yu rafet.
Voilà, fii lépp fi am. Paañ yi ñoo nekk nii ba tey.
Paañ yi ba tey.
Bi rouge bi la. Gisoo, yii yëpp si boutique bi nga ko mën a fekk. Yi aussi couleur bu la neex.
Ay paañ.
Boo ñëwee da nga ko fiy fekk. Am na couleur yëpp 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 yëpp. Ñoo xam nag rouge la ñu préféré, mooy seen couleur, mën nañ ko fi fekk. Suñu mannequin bu ñaawal bi, gisoo bi mu sol ni bii dafa rafet, macha Allah. Les femmes mariées, mën ngeen préparer, ngeen daal di ñëw.
Daal def ba mu baax.
Waaw, am na booy teppi noonu de. Ma xool boobu ban la. Bi ban genre bi paañ la.
Def sénégalaise bi noonu.
Yéen a gis paañ bi. Yéen a ko gis nii.
Waaw, je t'aime.
Je t'aime lañ ci bind. Gis nga.
Je t'aime. Te am na couleur yëpp.
Voilà, am na couleur yëpp.
Am na motif yu bari tamit.
Am na motif yu bari aussi. Ku ci bëgg rek, boo ñëwee fii dina la génneel wala nga choisir couleur bi la neex.
En plus day ànd
nga daal di bëggal alaaji. Ah, li yére la nii kon.
Waaw, dañ koy
Gisoo. Ñoom ñaar ñooy ànd. Nga daal di kontaan ñëw si boutique bi. Boo ñëwee da ngay kontaan, lépp nga fiy fekk. So
Am na ay mouchoir Kama Sutra yu rafet.
Voilà, waaw, baax na.
Yooyu yëpp pour décorer néeg bi rek. Parfois samedi nga changer déco néeg bi.
Mu ñàkk, waaw. Boo bëggee décorer sa chambre. Mi ngi nii.
Yooyu ay plume la.
Boo bëggee décorer, yii yëpp ay affaire de décoration la, ay plume yëpp mu ngi fi si boutique bi, lépp nga fiy fekk boo ñëwee, incha Allah. Lii lan la nii?
Bi mouchoir la. Kama Sutra la. Comme ni mu amee carte Kama Sutra rek.
Xam nga yéen xàmmee ngeen ñi ko xam rek, buñ ko gisee dinañ xam ne fii lañ ko mën a amee. Waaw, dëgg Yàlla.
Bain de bouche la. Xam nga jigéen bu reeree ba pare dafa war a changer àll gémmiñ gi.
Bain de bouche la. Voilà.
Léegi dañuy faciliter le bain de bouche bi.
Bain de bouche yi mi ngi nii. Am na fii, fii nga ko mën a fekk si boutique Khadija Séduction. Lépp am na fi si boutique bi. Boo ñëwee di nga kontaan.
Ay pot pourri pot yoo xam ne pot pourri moo siy nekk.
Pot pourri mooy lan?
Pot pourri benn herbe la. Dañ la koy defaral, da ngay ñëw rek teg. Def si parfum muy dégager odeur bu neex.
Nga xam ne Khadija, madame Diagne, tey jii koo xam ne dafay doog a dugg si sëy, am na xale yoo xam ne xamuñu dara, xamuñu lu jëm si wàllu jonge bi ak yooyu. Te góoru sénégalais dafa bëgg, góoru Sénégal dafa bëgg Jonge, bëgg lu baax, bëgg kuy defar ba mu baax.
lu baax.
Des fois nit du ñàkk nit ñëw di leen expliquer problème, naan ah man alaaji faalewu ma wala daf ma jëndee kii, nga teg ko ci axe mu indi le résultat.
Résultat am naa ci budul benn du ñaar.
Ah.
Parfois samay client dañ may woon ne ma Khadija démb parure lañ ma may.
Ah.
Waaw.
Dégg naa dem ay message retour de.
Waaw, ay retour yu baax, macha Allah, ñi ngi sant bu baax moom, macha Allah, waaw, franchement.
Du ñàkk. Du ñàkk, parce que nag góor ñi dañu bëgg ku leen di bégal, te des fois ñu yeewu kontaan bi ne la chèque, wala ñu daal di dem si bijoutier bi daal di jënd parure indi, wala ñu indi la takk sa bët yi ba si mbedd bi ñu la oto bi.
Yu baax Il faut ñuy def li koy indi nag.
Xam yooyu yëpp fii nga ko mën a amee ci boutique bi.
Parce que jigéen moom du rëy. Day oyof. Lépp lu mu xalaat ne bu ko defee monsieur bëgg rek, mu def ko.
Waaw, loolu nag am na ci solo. Xam nga tamit jigéen ñi, xam nga boo waxee femme sénégalaise moom, jonge rek nga ciy mën a teg, mënoo cee teg leneen.
Di marqué sa empreinte bu baax. Suñu baax.
Waaw, xam nga sa fer yi nga xool ko, gis nuisette yi, gis cuuraay yi, lépp, gis paañ yi ak nuisette yi, lépp loo xam ne day taaral biir néeg rek. Boo ñëwee fii di nga ko fi mën a fekk, dara manqué fi. Boo ñëwee da nga kontaan, alaaji kontaan, nga marqué sa empreinte. Bu ko defee xale yu jigéen ñi foofu la ñuy jaay ragal la sax, duñu jege sa jëkkër, duñu ko laal benn yoon.
Non, non, non.
Dañ lay ragalee xel, dafa mel ne.
Non, normalement sax jigéen bu jëkkëram di xëy dakaa war a suur, bu ko defee ñu xam ne jeeg la.
Waaw, des fois nga dégg ku naan cuuraay bi du sama cuuraay, loolu lu koy indi?
Waaw, parce que dañoo am suñuy empreinte. Dañu am suñu cuuraay bu ñu moomal suñu bopp. De ce fait bu génnee, bu xeeñee beneen cuuraay rek, da nga koy xam.
Boo xam ne yéen ko
Waaw, loolu yëpp ci feemu jigéen la, ci jonge gu mat sëkk la.
Non, Sénégal xaw ma lu fi amul, mais jonge moom lépp am na fi ba mat, ci yépp fi ñu ko mën a fekk si boutique bi. Am na lépp, macha Allah. Mu nekk fii ci Ouest Foire, ci côté Brioche Dorée bi, nga mën a ñëw fekk ko fi. Kon Khadija, ñu bàyyi la nga tàggoo te joxe sa numéro téléphone, wala da nga bëgg a ñëwaat ci fer yi?
Non, merci.
Waaw, kon tàggool te joxe numéro bi. Day def vente privée fee ca Sea Plaza.
Sea Plaza, waaw.
Képp koo xam ne préparé nga, nga dem du vendredi, samedi ba dimanche, foofu lay amee ci Sea Plaza. Mën nga dem nga préparé. Dafa nekk promo aussi ci mois de décembre bi.
Décembre bi yëpp.
Képp koo xam ne bëgg nga bégal alaaji, mën nga ñëw fii daal di préparé, jënd sa yu baax, daal di dem bégal alaaji, mu kontaan, nga kontaan, ñëpp kontaan. Voilà, kon ñoo ko déggandoo. Tey nag dañu ñëwoon fii ci Khadija Séduction. Wax na ay dernier mot, gis nga remercier na ay clientam, woon na leen aussi ngeen ñëw profiter ci promo bi mu nekk ci mois de décembre bi. Woon na leen aussi fële ca Sea Plaza ngeen ñëw commencé jënd promo, dañuy def vente privée foofu vendredi, samedi ba dimanche, ngeen préparé ñëw. Lépp loo leen am ci xaalis rek, boo leen ñëwee di ngeen am seen ay bagages, ay nuisette, fer, cuuraay, lépp lu jëm ci wàllu sañse biir néeg rek, boo leen ñëwee di ngeen ko am. Boutique bi nag mu ngi nekk fii ci Ouest Foire, côté Brioche Dorée bi. Numéro bi nekk 77 849 08 28, 77 849 08 28. Am nañ seen page Facebook, Instagram, ñu ngi WhatsApp aussi. Yéen ñi nekkul Sénégal, mën ngeen profiter envoyé ko message sur WhatsApp. Bu ko defee dina leen préparer seen ay colis, yónnee leen ko par GP. Alaaji bëgg ngeen kontaan. Waan tey nag Leral Taal dafa doxantu woon ba fii ci Ouest Foire, ci boutique Khadija Séduction. Leral Taal bu ñu ko waxee, lépp lu jëm ci wàllu taar la. Taar nag yamul ci sañse ay tissus wala ay dàll wala ay sac, déedéet. Sañse dëggantaan jaay, sañse mooy lii, mooy li nga xam ne mooy indi lépp. Wax na ko, nee na mooy indi kër yi, mooy indi billet d'avion yi, mooy indi chèque yi, mooy indi parure en or yi, lépp lépp fi nga ko mën a amee ci boutique bi. Boo ñëwee, li fi nekk da nga naan lii nim ndawee, mais lu ndaw loolu mën na la jural lu bari si àddina. Kon nag bu leen ko raté, yéen les femmes, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si sëy yi bëgg a téye alaaji yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi waaj a dugg si sëy te bëgg alaaji yi kontaan, ngeen marqué seen empreinte, bu leen ko tardé. Ñëw leen fii ci boutique bi, mu ngi nekk Ouest Foire, ngeen ñëw kontaan. Leral Taal nag tous les mercredis lay am fii ci Leral TV ak Leral.net. Képp koo xam ne tamit intéressé na la, mën nga ñu contacter ci suñu ay numéro, ñu ñëw jël sa boutique, wane ko àdduna bi yëpp gis ko, jaay bi daa dee dox. Kon ñu jox leen rendez-vous beneen mercredi incha Allah fii ci Leral TV ak Leral.net. May remercier téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci Leral TV TNT canal 33, di remercier Maguette, sama caméraman bu ñaawal bi nga xam ne torturé na ma ba ma sonn, ñuy doogaa commencé, ma koy remercier, di remercier ñu ñu doon seetaan yépp, di leen wax ni ba beneen mercredi incha Allah.